Yow laay déglu, waxal.
Ma ne Gris Bordeaux laa wax, laa romb mu yor ay dàllu Balla Gaye di dem ci sëriñ.
Yow Beuz, yow daal, yow dañ maa jaaxal quoi. Yow war ngaa tëkkale Gris Bordeaux Balla Gaye, nga naan ma ay Gris Bordeaux, Gris Bordeaux paa bu màggat boobu, ñaari jabar dem ba ñëw, nga naan ma loolu day combat.
Mais Gris Bordeaux la Balla Gaye daanu ko premier combat ba.
Xanaa xama man Balla Gaye bëgg naa ko trop, mais ba mu jëlee Gris Bordeaux dama koo xaw a mere.
Lu tax?
Moo ko man, loolu du combat.
Lu tax daanu ko premier combat bi?
Boy Niang ragal na, waaye man jëloon Boy Niang sax moom a jël gën a jël Gris Bordeaux. Loolu mooy ñer meer ñëpp xam na ni Balla Gaye moo man Gris.
Waaw, léegi yow combat taxaw na Balla Gaye Gris Bordeaux, Boy Niang Tapha Tine itam, en tant que amateur la moo ci sa xalaat?
Bës, combat bi du woon Balla Gaye Gris Bordeaux, Gris Bordeaux Bombardier la woon.
Mais an sa écouteurs yi?
Am ma écouteur, waxal, maa ngi lay dégg, loo wax?
Ma ni Boy Niang Tapha Tine, Boy Niang Tapha Tine, bul yuuxu nag de, ci restaurant nga nekk, bul yuuxu de.
Waaw.
Ma ne Boy Niang Tapha Tine, noo ma koy analyser léegi?
Boy Niang yem na client bu mu dul yekkale. Tapha Tine li ko daloon ci contre Ama Baldé dootu ko dal ci benn combat. Loolu da koy tëddaale, da koy yeewwaale, lu leer laa lay wax. Ni ko Ama Baldé naxe woon, mbër dootu ko ko naxe.
Ñoom ñaar kuy favori?
Waaye yow xam nga ni boy, xam nga ni nag sa waay Tapha Tine mooy favori, Tapha Tine mooy favori 80%. Boy Niang ak wax dong la am ci combat bi. Tapha Tine ko ëpp doole, saa yi ko jàppee da koy daan.
Est-ce que combat bi mun na jeexee dur mu daanu?
Tapha Tine de bu ko koree mu dee na mooy Tapha Tine kor ko de. Boy Niang benn kale la am, day daw, day daw combat bi ba làmb ji jeex mu nax la daan la. Zos doo nga ay ci moom, gis nga moog Zos da ko doon gis nga Zos ne ni ko boo ñëwul du ma ñëw, mu énervé wu. Loolu doo nga lay bëri. Te Tapha Tine combat bi ci yàkkamti dara.
Ok, léegi yow Sa Thiès Garga Mbossé.
Am soobu Garga maa ngi koy ziar. Xam nga ni Sa Thiès ne ko Sa Thiès moo la gën a xam ni Balla Gaye da koo mere li mu def contre Boy Niang. Sa Thiès moo la gën a xam ni Balla Gaye da koo mere li mu def contre Boy Niang. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ñëw nit ki mel ne yow entraîné wu deful dara, nga ñëw ni ko tey tey dama lay rey, tey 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 tey. Dootu ko bëree mukk ci àdduna.
Waaye
ni mu bëree Boy Niang dootu ko bëree mukk.
Loo wax ci Sa Thiès Garga?
Voilà, rawatina nag ci Garga, dootu ko bëri mukk.
Sa Thiès Garga, kan mooy favori?
Ah, combat boobu sa waay 60-50, 60-40 la.
Kan moo am 60?
Non, Sa Thiès mooy am 60.
Bu ñu bërewee ku mun?
Ah.
Bu ñu xeexee ku mun? Bu ñu xeexee ku mun?
Non, Garga mosoo koo gis mu xeex.
Yow wér nga.
Waaye sa waay Garga gis nga, Garga gis nga li fi Lac Rose def, gis nga li fi Lac Rose def, Lac Rose da koo dóor dóor ba ñu bëgg a dee.
Garga ñaata mbër la dóor ñu daanu?
Waaye Lac Rose da koo dóor dóor.
Garga dafa dóor en 2000 mu daanu. Dafa dóor su ma juumul dafa percute en 2000.
Waaye sa waay Garga ak ñami xeexal, Garga du taxaw samp xeex ak Sa Thiès.
Garga day xeex, Garga xeexkat la sax.
Non, Garga du samp taxaw xeex ak Sa Thiès sa waay. Loolu li ma la wax xam nga ko sax yow. Garga du samp taxaw xeex ak Sa Thiès.
Ñoom ñaar bu ñu bëree ku mën?
Nga ni?
Ñoom ñaar bu ñu bëree ku mën?
Ñoom ñaar bu ñu bëree, ah, Garga am na bëre de. Waaye Sa Thiès tamit dafa gaaw lool. Sa Thiès seetal karaw yi ba weew tànk yi léppay bëre. Garga moom kenn yonent bi am na bëre.
Ku ëpp doole ñoom ñaar?
Nga ni?
Ku ëpp doole? Bu dégg.
Non, Sa Thiès su ëpp doole nag sa waay. Sa Thiès ëpp Garga doole.
Léegi beneen combat, Reug Reug ak Gouye Gui.
Reug Reug
ak Gouye Gui.
Non, Reug Reug daan naa ko seetaan Lamine Samba.
Mais ragal kii ragal ko faye ko jarul.
Guy gi Guy gi
Naka analyser ko?
Bës, seetaan naa Guy gi, seetaan Reug Reug, seetaan Lamine Samba. Guy Reug Reug keroog wax na la ko, nee na la boo amoon sa këyitu kër boo koy teg ci Reug Reug nga koy teg, doo ko teg ci Guy gi.
Ah non, xeex rek.
Guy gi Waa déglu ma, Guy gi bu mu fontoo nit ñi, na dem na jël combat bi 40 millions mun koo am fenn. Moom li muy wax, bu fekkee li Lamine Samba wax rek, bu fekkee moom man Reug Reug na jël combat bi ci 40 millions.
Waaw, ku la wax 40 millions lañ ko fay?
Ah, man loolu laa gis ñu bind ko ci affiche bi de, YouTube bi ma ko seetaanee loolu laa gis ñu bind ko.
Non, 25 millions lañ ko fay la wax, mu ne loolu la bañ.
Ah. 25 millions moom jaaduwul moom, bu ñu waxantee dëgg donc vingt, parce que li mu bëre Siteu moom bu jegewul 25 millions, bu ko matul jege na ko. Waaw, li mu bëre Siteu bu mat.
Beneen combat ma xam ndax yow amateur nga, combat Nékorel ak Marley.
Karakat.
Nékorel ak Marley.
Ah, wax nga combat bu neex de. Marley de champion la, waaye Marley day ñëw jàpp ni moom mbër mu gis taxaw ci kanamam moo la man, loolu mooy problème am. Mais nekku réel tamit mbër kaamil la, mbër yi ko daan yëpp dañ koo nax. Mais Marley moom day dikk, mbër mu taxaw ci kanamam mu yàgg. Gis nga ko moom Diène Kayre, dafa jàpp ni moom man Diène Kayre ñëw di ko vider, di ko vider, di ko vider. Gis nga na mu mujjee, Diène Kayre nax ko, daan ko jël bu rëy. Waaw.
Am na solo.
Ma nekku réel Moom non, combat boobu moom sa waay nekku réel daa mën a bëre de.
Kan mooy favori?
Nekku wa daa ñàkk sens rek, waaye Lansar moo fa doon nekk chef.
Seetaan nga YouTube?
Ay ñoom si taaj seen morom.
ak Bou Siteu ak Malick Ndiaye 37, seetaan nga leen YouTube?
Ah? Waaw, seetaan naa seen signature. Buur Siteu nee na Pikine bu ñu doon wax ay Ama Baldé, ay Boy Niang, ñëpp mu leen dàq bëre ah.
Jour Nékorel Marley la ñuy bëre, Bou Siteu ak Malick Ndiaye.
Buur Sine seetaan naa ko, nee na ay Boy Niang, ay Ama Baldé yëpp moo leen dàq bëre, waaye am na combat de.
Bou Siteu, Bou Siteu Malick Ndiaye.
tuuti na waaye Siteu bu kii ah.
Bou Siteu la Malick Ndiaye, Bou Siteu ak Malick Ndiaye.
Waaw, Malick Ndiaye laa wax, seetaan naa ko. Malick Ndiaye bu dëkk Pikine laa la wax, nee na waa Pikine ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang ñëpp moo leen dàq bëre. Waaye dafa am combat. Buur Siteu dafa mën a bëre, booy géej waaye boobu dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre trop. Xanaa moom man kooku noonu booy jàmm gën bi laa bëggoon ñu jox ko, booy jàmm gën bi.
Liss Ndiago.
Ah.
Liss Ndiago, Liss Ndiago.
Waaw, Liss Ndiago, waaw, voilà, Liss Ndiago laa bëggoon ñu jox ko.
Mais combat bi combat bu neex.
Liss Ndiago Moog Liss Ndiago seen combat ku ko bu ko tëggoon doo perte. Ndax Liss Ndiago am na mbooloo, moom tamit am na mbooloo, te seen combat day neex, njarmeen la.
Am na solo, mais Medou Anta, looy tàggatoo? Ma jël nag promoteur du Nékorel ak Marley.
Lu may tàggatoo di ñaan Balla Gaye dóor Gris Bordeaux mu daan, loolu rek lay ñaan. Balla Gaye ni ko ràng mu daanu.
Yow loolu ngay tàggatoo?
Waaw, loolu lay tàggatoo. Balla Gaye daan Gris Bordeaux jël bu rëy, dóor mu daanu, barki Serigne Salim Mbacke, dóor ko mu ni këlëb daanu, comme ni Modou Lo defoon Eumeu Sène rek. Loolu rek lay ñaan Yàlla, saa yu ma jullee maa ngi koy ñaan loolu rek, bañ xam ni Balla Gaye mi ñu naan mënta xeex, bañ xam ni Balla Gaye mi ñu naan mënta xeex moo mën a xeex. Ndax Boy Niang, xanaa xuma bës, ñaanu ma ko Yàlla, ñaanu ma ko Yàlla, waaye Boy Niang saa yu daanee Tapha Tine, Balla Gaye daan, da nga gis combat bu neex. Ñaanu ma Yàlla nag Boy Niang daan Tapha Tine, waaye saa yu Boy Niang daanee Tapha Tine, Balla Gaye daan Gris Bordeaux, ah, combat bu neex a ngoog bës. Kooku Sénégal laa koy seetaan see. Boy Niang Balla Gaye, barke Serigne Sall, combat bu seet Sénégal laa koy seetaan see. Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang keroog maa ngi ko dégg si signature bi mu naan ne waa Sénégal nañ xam ni man obsé wu ma benn mbër, damaa am sama carrière, ñoom ñëpp laay bëree. Yow nga wax fi Balla Gaye, Balla Gaye ñu fay la 80 millions nga daw deuxième, naan sax nga jóge ci 50 millions ñu tegal la ci 30 millions ngay bañ a jël combat bi naan wallahi Boy Niang wax jeeg nekk, waaye ñemewu Balla.
Del wax lu la wóor.
Ñemewu ko, loolu la gars yi war a xam. Wax ji fi nekk rek day sa saar gi ñoo koy tiim micro yi nga muy ratatati tati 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 naan yow bu jógee ci 50 millions, jógee ci defet, ñu tegal la ci 80 millions, nga naan fii la xari jaar. Billahi li ñu ko fay contre Tapha Tine matul 80 millions, billahi matul. Wax ji fi nekk rek.
Waaw, baax na.
Bu yaakaaree ni nag Tapha Tine moo gën a yomb Balla, day nax boppam. Saa yu ko Tapha Tine koree, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, dina ko dogal dana mere boppam. Billahi su ko koree dogal dana mere boppam. Na moytu mu kor ko rek. Bëggee naa ñëpp nag. Waaw, bës di wax ni dama lay wax maam Libaas Lo, comme ni ko sa waay waxee keroog rek, nit ku baax la. Waaw, na ko gars yi ñaanal, gars yëpp nag laay ñaanal man ñi seetaan direct bi yëpp. Yow dama lay ñaanal gars yi nga am ay télé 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 télé, barke Serigne Saliou Mbacké, te man nga koo am ndax sa xol a rafet. Billahi nit ku baax nga.
Maa ngi lay ñaanal télé yokku si di yokku ci barke sëñ Saliou Mbacke.
Amiin.
Maa ngi lay ñaanal bu baax. Yéen ñëpp maa ngi leen di bëgg di leen ziar nag. Lutte TV moom neex na trop. Te instant yi gars yi moom, instant yi moom saison bi di ñëw moom, incha Allah yàlla na corona bi jeex si jàmm bañ toog di ko nettali, mais saison bu neex nar a neex la moom.
Lii kay mooy tàggatoo.
Parce que mbër yëpp a taxaw moom.
lii mooy
Combat yëpp yàlla corona.
Lii mooy tàggatoo.
Yëpp bëre ko.
Dëgg yàlla, lii mooy tàggatoo bu am solo, waaye looy tàggatoo nga naan ay yàlla Balla Gaye tuur bi daanu, xam nga yow lii mooy tàggatoo. Merci beaucoup Medou Anta, kontaan ci yow. Ma ne lii mooy tàggatoo bu kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan. Jaajëf, bëggee naa la bu baax.